Baye Taf, fan yii passé yónnee nga fi ravitaillement bu am jom. Boobu kii fi nekkul woon. Nga yónnee fi ravitaillement bu am jom.
Yàlla moom moo ne boo defee lu baax ma delloo la ko ba wis la. Xanaa du lii.
Waaw.
Yàlla moo ne sant leen ma dolli leen, ñaan leen ma may leen.
May leen, waaw.
Waaye ku def lu baax ma dolli la.
Waaw.
La ma ca financé woon mënul lii de, Yàlla dikk na ba wis ma.
Waaw.
Waaw, yëfi Yàlla.
Ay mbiru Yàlla la.
Lu baax lu baax la.
Ay mbiru Yàlla la.
Lu baax lu baax la.
Mais looy xaar ci Ngoné Mbaye instant bii nii?
Ngoone maa nga ca. Maa nga ca de. Ah yow it Ngoone kat tooy neexi ree.
Waaw.
Maa nga ca de.
Bar nga ko.
Waa yàgg na. Yàgg na.
Bonjour. Vous allez bien?
Ouais, et toi?
Ça va?
Yaa ngi
Tu vas bien?
Kaay.
J'arrive, je vais prendre un café.
Waa kaay.
J'arrive. Oh.
Ok.
Ndeysaan.
Fa lañ tollati woon?
Soo ko jaawaleeg Sali Dieng du mooma.
Sali.
Dieng.
Non, moom nga ko jaawale.
Wallaahi. Ah kii de bu dee woon bu réeroon ñu jàpp ko ni Sali la de. Ci kër gi la dëkk.
Waaw.
Allahu akbar. Ah Yàlla gis nga li may wax ci Yàllaa gi.
Waaw.
Tout le monde deux personnes. Ñëpp ñaar lañu rek.
Tu vas bien? Am nga jàmm bu baax baax. Ah alhamdulilah, foo jëm?
Je vais faire un café.
Waañ bi. Tey kër yi xam nga ne dara am fa.
Comment ça?
Ci nii dëppe dépense am fa dara am. Maa ngi doon laajte sax fii mais kenn amul de.
Je vais quelque chose ici.
Ah bon?
Je 10 000.
Ah déedéet, bu demee baax na. Dañ ci jéem a teg dara. 40 000 lay def. 10 000 doy na ci kër gi.
Bébé.
Nii daal ngeen def, bëgg naa ko de.
Dama ko namoon nag.
Ah. Waaw noonu la. Yaa ngi koy wutali këyit nag mu topp la. alal Geloo loxo lex.
Waaw kii kay. Fu ma taxaw mu taxaw.
Mooy dëgg de. Boo ko def Boo ko deful du baax de.
Fu ma dem mu dem fa. Yii.
Xale yi ne fi dëgg.
Dama koo ne nit.
Mooy dëgg de.
À moi.
Ah cum moom.
À ne pas partager, je partage pas moi.
Maa la ko lool de.
Waaw kay.
Partage
Bul tuf de.
Après nga war ma photo Sali Dieng en attendant de.
Soobee Yàlla.
Yaa ngi ak moom.
De sama téléphone nag dafa waddoon.
Ah.
Waaye ci bis yi may ñëwoon na Sali Dieng. Moo kii kiif kiif.
Waaw ko baax.
Neexi de anam.
Neex.
Neexi de waaw.
Neex ree su ma juumul génnoon na de. Génnoon na de.
Génn noonu rek du tàggoo.
Ah wow la.
Déedéet. Man naa am te mu woo ma portable ba ne ca kër ga rek.
Ah.
Waaw.
Génn na mais xam naa mi ngi ñëw léegi nii ci kanam.
Kon baax na, alhamdulilah.
Mi ngi ñëw parce que man boobu kii rek laa doon xool, xam nga talu moom lu xew ci kër gi ak
Dëgg la, doo ne ci leen di xool leen sax loolu baaxul.
Xaar ko nga yenduwaale.
Ah. De mbay ëpp naa def bàyyi ma def rek.
Yow moom duñ la bàyyi.
Ah.
Da ngay toog fii Ay toogal.
Boo ca duggee ma yendu de.
Bul dem
Ak Sali Dieng mi ci kër gi tamit.
Waaye bàyyi Sali Dieng dafa niroog moom rek du moom.
Doo bàyyi tooñ yow.
Yow nag sa jukko ji bàyyi ko.
Bàyyi tooñ.
Nit dee su ko topp ba mu dugg ci barbar ya nga topp ko rek tamit. Bu ma wér. Bul ma wér ca xaaxaam ya.
Bàyyi.
Bu neexee rek ñëwee naa ne ko kii dafa niroog Sali Dieng benn xarit bàyyi tam.
Ah.
Bàyyi sa yéen.
Man de yaakaaroon naa ne bàyyi nga.
Bàyyi naa lan.
Ah.
La bàyyi.
Pour parler.
Baax na baax na.
Parler mooy lan loolu.
Non.
Loolu suñu yëf la maa ngi moom.
Ay kii la.
Danoo miinante. Danoo miinante.
Miinante pour parler c'est vous deux quoi.
Kooka la. Kooka la.
Nga mën a bon bon lu nag.
Maysa.
Ci loo ne? Ci affaire allemand bi lañ demoon toppatoo parce que nag fi mu toll nii luy jot jot na sëkk. Parce que comme li ñu jot a waxtaan, mënoo téye xale pendant des jours te mënoo fexe ba xam fi mu jógee. Comme nag am na ku mu doon waxtaanal moom, mu xamal ko ni ñooñu fi ñu dëkkoon, ñi yoroon allemand bi dañoo déménage, dañoo tuxu. Léegi nag ñoo xëy suba teel woo ko, xamal ko ni Dakar la nekk, ñuy wax Parcelle unité 16. Foofu lañ demoon pour jéem a toppatoo xool kër geeg yooyu. Mais malheureusement bi ñu demee fekk ñu leen fa.
Ibou Ndim, wax dëgg fa nekk Yàlla, sama yoon nekku ci kaw almaami.
Maysa.
Kii nit ku bon la kii am.
Non, mais Maysa, attends.
Tànku nee.
Yow comment ça fait? Non, déglu ma, sama rakk nga te bëgguma chaque jour ñu am Maysa jàppal Ngoone Mbaay et que xam nga ni almaami sama xol la.
Ngoone Mbaye, man li am laa la wax de, sama yoon nekkul ci wërum almaami.
Moo tax ak sa kanam gu rond di mel ni rond-point case ba.
Gis nga kii war nañ jug ci moom ah.
Kii war nañ jug ci moom man.
Waaye yow kii yow.
Dañ ko war a génne kër gi. Boo bëggee dégg dëgg.
Oh.
Eh, Pio Pio.
Comment tu vas?
Akola.
Ça va? Toi, tu n'es jamais sérieux.
Oh, câlin, câlin, câlin.
Tu m'avais manqué, ça va?
Ça va bien manqué.
Mais comment tu vas?
Je vais bien, alhamdoulilah.
Ça fait un très bail qu'on te voit pas.
Bah, ça va. Bon, tu sais, moi, je suis tout le temps dans mon business, quoi.
Ok, et les affaires?
Ça va, ça marche, on gère.
Tu es trop belle, charmante et respectueuse, machallah.
Merci, c'est gentil.
Oh là là. Viens, Mbaye.
Dans le salon, je pense.
Dans le salon. Je vous laisse parler.
Y a pas de
Après, tu me rejoins.
Non.
Comment vas-tu?
Je vais bien.
Et le voyage?
Ah, ça va, ça a été.
Tu étais où, toi?
Tu sais, j'avais un business à régler. Du coup, voilà quoi.
Business. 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 Maanaam li job quoi.
Ouais, c'est des...
C'est quoi le business?
Non.
Eh, arrête.
Faut laisser ça.
Non, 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 faut pas laisser. Il faut, il faut préciser.
Ouais, je vais t'expliquer. Je vais te mettre dedans même.
Leeral.
Je vais te mettre dedans.
Dedans.
Ouais.
Yeah, quand je vais mettre dedans, quand je vais essayer de plonger dedans, il faut savoir qu'est-ce qui est dedans.
Mais je vais t'expliquer, t'inquiète pas, c'est sûr, tu vas gagner de l'argent. C'est comme ça.
Je vais gagner de l'argent. Vous faire quoi même?
Ah, ben tu vas faire tes projets.
Ok, d'accord. Je vais faire mes projets. Attends, on va commencer ici, dans le salon.
Yow cam eh Sali Gaye.
Ah. Kii du rafet mu rafet mu neexi de. Déggal lii. Noo ma gisee? Loolu xale yi naan sañ sa ba ni mu laa Cëm.
Eh way ndaw Samba. Tubaari kàlla mbokkum ndeyum Seyna bu cuun.
Dégg
Cuun Demba Yaasin Sagoor Baba Yaasin Sagoor Alfa ma ca Balakos ba ca Ndar. Tubaari kàlla kenn du yow.
Dootoo ko defal.
Li ma xool ci yow bu bëgg la maa ko xam. Tubaari kàlla déggal lii.
Loolu laa xool.
Eh, duma ko laal.
Da nga koy laal de. Da nga koy laal de.
Duma laal.
Ma wax la benn mbir.
Waaw.
Sama maam. Boo ko daan tagg ba mu yàgg.
Waaw.
Bu mayee ba mu jeexal amatul lu ma la may da lay dekk lex ba ne la mbéjal. Nga ne ko fuuf mbéj mu toog. Sama maam daan def.
Waaye tubaari kàlla bu ma déggee sa lex ba ma ci def.
Teel nii.
Sa lex bu ma ko déggee de du ma ko bañ. Tubaari ah ah yow bu mag la. Tubaari kàlla.
Jeexal nga defal la sama maam daan.
Ah.
Sama maam nii la daan def.
Tubaari kàlla. Tubaari kàlla du ma def ñi ngi
Wuy ma.
Defe naa.
À bon entendeur.
Salut.
Ah.
Yow dinaa la rey léegi yow tu vas mourir ici. Yow lu tuddati Fiona mu baax bi. Nga fas sa kanam noonu. Yow am naa lu la dàq mi ngi nii toog ngay fas sa kanam c'est Fiona. Ci gaale bi la dëkk mais jotoo leen xamante jotoo goo leen gisante ak yooyu. Kii mooy Lika moom laay waaj a takk. Lika Fiona.
Excuse-moi, enchantée. Ça va? Tu vas bien?
Ça va, je vais très bien.
Alhamdulillah, ça va. C'est elle que tu vas épouser?
Waaw. Kontaanoo ci moom neexu la wala lan mooy problème bi?
Non, y a pas de souci, elle est charmante, hein.
Wala da ngaa yaakaar ni du ma ko takk?
J'ai rien dit, moi.
Bébé.
Elle est toute belle en tout cas.
Waaw d'accord, je sais. Waaw léegi nag Fiona man damay jóg.
Eh, foo dem?
Maa ngi ñëw. Maa ngi non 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 ah da ngay du may topp.
Lu fi Ngoné Mbaye def léegi. Man dama koy def.
Xaaral ma taxaw nii taxaw nii bàyyi taf taxawoo. Aj la wax la sama sant ni la man Seck laa sant.
Seck. Waaw kay Seck ndaanaan. Sama góor. Boo ci kaw ba ci suuf.
Merci.
Di sañse lu baax. Di def lu baax. Di ma bégal may kontaan.
Dégg nga.
Moo tax ma bëgg la.
Ndeysaan répète.
Seck.
Répète waaw.
Ndaanaan.
Waaw.
Sama góor.
Waaw.
Boo ci kaw ba ci suuf.
C'est moi.
Di teg ci kaw ba ci suuf.
C'est toujours moi.